Seen kanam ci kanamu peuple bi. Même bu ñu bokkul idéologie, bokkuñu vision am politiquement fi mu toll nii, mais dinañu ku ci nekk dina dawal maturité, comprendre nga, pour ñu bañ a jaxase ñoom seen problème ak problème mu Sénégal. Waaw, ñoom loolu mooy am important. Sénégalais yi, li ñu leen di demander nag mooy que ñu bañ a jaxase seen problème ak problème mu Sénégal. Fii ak ñi ngi gérer Sénégal ba duñ ko contaminer rek, c'est bon quoi. Li ci des ñun suñu yoon nekku ci quoi. Ouais.
Oh d'accord, jëwrin, yeneen yoo xamante ni itam ay mbir la yoo xamante ni fu nu jaar taxawu ni ci boobule cérémonie, yaa ngi koy évoqué sànq. Xam nga nag nguur gi bi ñu fi nekkee ba léegi, bon, presque 2 ans, Youssou Madjiguène Ndour mosuñu koo gis mu assister ci benn cérémonie officielle, mais démb gis nañ ko mu assister ci boobule cérémonie, joxante loxo le président de la République, gouvernement bi, moom ak Ousmane Sonko ñu tooñante, mu ñëw way fa ñaari morceau gratuitement, wane patriotisme bi nga xamante ni mi ngi ci moom. Acte boobu itam, tout le monde en parle.
Bu ko woyul woon gratuit de, xaw ma lu muy def, mooy yoon. Puis bon, Youssou Ndour, bu ñu ñëwee culturellement, bu fekkoon ne culture day am président, mën nañ ne mooy le président dans le domaine culturel. Donc di mënu ci woon féete ginnaaw quoi. Et puis comme supporter Lions yi la woon, supporter na Sénégal ba Sénégal am ndam, foo mu manifester joie am quoi, pour delloo njukkal Lions yi, delloo njukkal Sénégal. Loolu mooy li nga xamante ni moom la war a def, moom la war a des. Donc peut-être que li ñuy question bi ñu ciy posé, dañu bëgg muy remplir rôle am dans le domaine de leader culturel, que dëkk bi bu fekkee ni dañu nekk ci jaaxle, jaaxle boo xamante ni mi ngi dem dans une dimension chaotique, loolu dañuy soxla les artistes ñu jéem intervenir pour mettre en l'ordre. Mais loolu la deful woon jamonoy manifestation bi, defu ko, moo taxoon peuple bi mere ko, jeunesse bi mere ko. Donc il n'a qu'à se rappeler, à se rattraper quoi. Donc liñ il était complice sur toutes les bêtises yi nga xamante ne moom la fi Macky Sall defoon. Donc amul woon tamit benn occasion pour saafonte ak Sonko. Donc na sant Lions yi quoi. Xam naa ne bu dul woon occasion démb bi, du mës a saafonte ak Ousmane Sonko, tu vois. Donc macha Allah, donc qu'il se rattrape beneen yoon, na nekk ak peuple bi quoi, parce que moom lépp lu mu am peuple bi ñoo ko may. Donc fu peuple bi amatee jafe-jafe, moom dafa war a ànd ak peuple bi quoi, tu vois.
Am très chers internautes, yéen ñi nekk du ñu suivre, fàttali leen ni yéen a ngi ci seen biir émission Bon Jaaxle, bon bi nga xamante ni kenn du fi jaaxle ba benn yoon, où nous allons décortiquer, analyser lépp lu ay information jëmale ko ci réew meek ci bitim réew. Yeneen acte yoo xamante ni nag ku nekk ak interprétation ba nga ko ca def. Gis nañ teewaayu madame la haute représentante du président de la République, Mimi Touré, Aminata Touré, ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ñaar sax ñoo xaw dend. Ah, football tamit moo mën a boole, jëwriñ Ndiassé.
Football moo mën a boole, waaye moom yi gis naa ko boofu. Bon, Diomaye jusqu'à présent, loolu day wane ni jusqu'à présent mi ngi dëggal boppam quoi. Tu vois.
Ah déet, haute représentante du président de la République la nag, madame Aminata Touré.
Ah mais no wéetax moom suñu nekkul ci loolu, mooy loolu quoi, tu vois. Toogaayam foofu bettuñu quoi, tu vois, bettuñu donc.
Membre gouvernement bi la ñu ko convié, jëwriñ.
Waaw, lan moo tax mu dend ak ñëw noonu nekk rapproché foofu? Ministres yi ñoo fa waroon nekk wala kii.
Membre gouvernement bi la, déggoo man la, moom mooy haute représentante du président de la République.
Vers où? Dans Dans où?
Moom la. Depuis Renouvellement ba.
Dans où? Waaw, mais sur quoi?
Partout.
Même au Sénégal?
Jëwriñ nag, yow tamit.
Ah, dama lay laaj.
Représentante du président de la
Waaw, haute représentant day dara.
Mais moom la.
Waaw, ok, d'accord.
Looloo ko teg fa mu toog kon keroog.
Waru fa woon toog moom.
Ah.
Foofu fi président moo fa waroon toog, premier ministre, ministre de l'Assemblée nationale, ministre des sports, tu vois, ak kii ministères yi, ñoom ñoo fa waroon toog, comprendre nga. Après moom ci ginnaaw la waroon toog, mais warul woon toog foofu. Dafa am message la nag, mais code boobu ñun décodé nañ ko bu yàgg, doxuñ ci yooyu.
Ay haut représentant de quoi? Ay haut représentant mooy lan? Poste la. Poste boo xamante ne bu la neexee créer ko, bu la neexee bu subaa nga dindi ko. Mën nga ko gome, mën nga ko bind tey, bu subaa nga gome ko. Ñu wax leneen, ñu wax leneen. Mimi bi ñuy imposer moo mënul jàll, tu vois. Mimi bi ñuy imposer moo mënul jàll. Mais ñoo mag yooyu quoi, ñoo mag yooyu, tu vois. Fii boo waxul sax comprendre nañ, dañ bàyyi mu sedd rek, ñu dem ci leneen. Rendez-vous bi ci kanam la ko, waaw, ci kanam la.
Jëwriñ, jour bu solennel nii ni bu démb bi, da nga jàpp ni politique da caa rax jour bu solennel?
Àdduna lépp politique la.
Non, ni fi nga ko bëgg a yóbbu, orientation bi nga bëgg a teg ci mbir mi.
Àdduna lépp politique la, dañuy politique, dañuy politique.
Ah.
Xam nga yow xanaa xamoo ne keroog ba ñuy Sonko ak Jomaay di jubilé, ba Sonko taxawee ci chaise bi, après wàccaat mel ni luy miir nii.
Am madame Aminata Touré. Waaw.
Am na ñu ko interprété neneen.
Waaw. Mbégte la loolu.
Am na ñu xamante ni nee nañu daa yéeg ay bagage mystique na ko wàccaatal.
Ah ba loolu am kon loolu jot na cee am.
Yow xamoo, yow gis nga.
Mystique.
Xaw naa rek.
Ah kon moom suñu président mi doon wér xam naa kon ba duñu wax ni
Waaye man wérd bi laa xamul foofu jamono jooju muy ñaan rek, man xaw lu muy ñaan la la.
ah du ñaan, du sant.
Yow boobu ñu war a dóor pooj bégee, xam nga sant dem ba jeex nga naan lan ah si raak ndaak may ma yow.
Ah déet, déedéet, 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 déedéet.
Xam nga xam na xam nga comprendre que mu ne waa mais kii président lu muy ñaan nii?
Yow waare. Ah xam na, moo ko xam, la muy ñaan moo ko xam.
Yow kañ bay ñaan.
Ousmane yéeg na wàcc.
Waaw, xanaa du
Toog jàpp bopp ak kee di wér ñoo ko xam, nañu def ñoo ko xam.
Moo tax ba ne la baatin dugg na ci Coupe d'Afrique bi de, baatin dugg na ci de. Xanaa bu doon da doon léemu waa Maroc yi bañ gañe kañ mu war a arrêté.
Yaa ko waxal loolu, yaa waxal loolu le président de la république. Jëwriñ, yow da nga doy waar des fois daal yow.
Ah tamit laaj man kay dama doon laaj loolu ba dama jékki-jékki rek gis ba mi président lu muy wax nii, lu muy ñaan nii, comprendre que mais bon, comme on est au Sénégal, xam nga lépp làmb ji la. Da ngay bëre daanu wala ñu bëre daanu sa kaw, comprendre nga, soo tax xam
Ah mais gis nga yow gaynde yi ci seen délégation, madame Aïda Mbodj bokkoon na ci, non? Madame Aïssatou Mbodj ñëw nuyu le président, nuyu le premier ministre, accompagner gaynde yi ñëw toog ah.
Ma ne fii Sénégal la.
Waaw.
Fii Sénégal la. Fii Sénégal la, ñun xamante nañ de. Fii ñëpp nga nekk ci milieu boobu, xëy suba rek génn sol sa yére, def sa parfum, dem ci mbooloo yooyu nii sans dara. Paf de façon mooy man moom instance yooyu moom dëgg dëgg nag bu ma nee ñaan ba ñu gañe nag moom damay sant, damay dukkat comme waa Touba ñu doon jubilé, comme dañoo tere fecc ak tëgg, ñoom dañ doon dukkat.
Fetaxu lan doon def ñooñu moom dañ doon fetaxu, lu ne ngay gis ci kan bi mu ne ko oh oh, ay waay, Yàlla ma Yàlla baal.
Waa Touba tamit metti nañ dëkk ak cant yu demee dina dañoo waroon a bàyyi gars yi cant tuuti.
Jëwriñ Ndiassé, Jëwriñ.
Ah tamay wax rek.
Jëwriñ, jëwriñ.
Waaw léegi boobu.
Dafa am beneen acte boo xamante ni gis nañ ko. Ñu bëri relayer ko. Muy la présence de nos deux premières dames, madame Marie Khone ak madame Absa, ñi nga xamante ni ànd nañ ñëwandoo yegg ci podium bi ñoom itam.
Ah mais c'est normal. Moom koy dafa keneen ki moo waroon ñëw seetaan si match bi fële palais keroog jour kii bi jubilé bi, mu bàyyi aaw bi jël lépp noonu.
Da nga bëggoon madame Absa ñëw assister.
Waaw. Waaw, ñoom ñëpp ñu def regroupement familial ak Sonko, soxna Sonko, ñoom ñëpp ñëw ñu def kii. Ñu bëggee.
Ah, soxna Sonko kay nga fa woon.
Waaye man nag Diomaye man neexaguma quoi, waaye bu may neex dëgg nag muy dem internet.